Leeral tamit ay relation yu xóot dox ci diggante moom Mohamed Dieng ak waa LONASE, te aju nag ci ay contrat yoo xamante ni ay millions yu takkoo takku daal dina ciy tukkee. Ci loolee waa CENTIF daal dee teg baaraam ci lu ci demee ni ki ay opération financière yoo xamante ni tey na xel, jaare ko ci société Service Online International SA bi nga xamante ni waa CENTIF nee nañu kat gis nañu mu daal dee traité ay koppar yoo xamante ni takku na takku gu jéggi dayoo, tukkee nag ci jeu en ligne yi nga xamante ni mi ngi koy taxawal, te benn pàcc ci yooyu la koppar kenn xamul fu mu jaar. Ba tax nag loolee doon loo xamante ni njort daal na ci ñaaw loolu. Bu nu sukkandikoo tamit ci waa CENTIF, nee nañu ay revenu yi ñu déclaré ci Mohamed Dieng, bu nu ko méngaleeg lii di am amam ci fi alalam daal dee toll, loolee it xel mënu koo nangu, ndax li nu gis kat ci patrimoine am bokk na ci ay immeuble ak i appartement diggante Ndakaaru, Saly Portudal, wala sax ay terrain ci zone ya nekkee ca Bambey, Ngeeñeen, Waxinaan, ak tamit limuk oto goo xamante ni daanaka ëpp na 40. Bu dee nag ci lu jëm ci fondation Mohamed Rasoul Dieng, waa CENTIF ni du dara nag lu dul da ciy mën a nag blanchir lii di xaalis, jaare ko ci ay ndimbal yu muy wër di joxe. Enquêteur yu CENTIF yi yemuñu fa, ndax nee nañu gis nañu kat ci rapport bi ab compte bu société notariale boo xamante ni mi ngi nekk ci benn banque ci Ndakaaru, boo xamante ni li fa jaar ci ay koppar, bu nu ko xaymaa, toll na ci 3,8 milliards de francs CFA, yoo xamante ni mi ngi jóge nag ci kii nga xamante ni moo jiiñ Lat Diop, li ko yóbbu nag ci kaso bi jamono jii. Document bu CENTIF bi nag, te benn pàcc ci presse bi daal di koy exploité, ni doy na sëkk nag ci lii nu gis ci ay jëfinu Mohamed Dieng, ni kat ay indice daal dinay am ci ab système boo xamante ni dañ koo taxawal ngir wàlluk blanchiment de capitaux, comme ni ko loi numéro 2024 08 bu 14 février 2024 daal di définir.
Ndongo Ka, lii ñu jibal nay tuuma jëmale ko ci Mohamed Dieng, moom la ñu teg kon ci derub Farba Ngom ba tax ñu yóbbu ko ca kaso ba, ne dafa laale ci koppar yu bare bari, ay milliards yoo xam ne si nag loxoom setu ca, waral ba nu yóbbu ko ndungu siin. Waaye nag wàllu wér-gu-yaramam la ñu wax ni moo ko mayatul mu nekk foofee, ndax nag rapport médical boo xam ni dafa waree wane ni kon moom mi lay wérul, ñu daal di koy defluwaat ñoom waa yoon. Loolee ñëw tollanti ko waxaat lu ni mel, dem sax ba ni manees danoo sax xëy fekk ko mu daal di ñàkk bakkanam. Ay ñooñam nag ca diwaanu Matam di yëglu, di sàkku itam ndimbal ak ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Ali Bandel Ñang.
Jaaxle dëgg lañu def, mu di mbokk, jegeñaale wala sax ak militangu Farba Ngom, gannaaw bi ñu siiwalee li tukkee ci rapport contre expertise médicale bi àttekat yi digle woon ngir saytu wérgu yaramu député maire bu Agnam. Tiitaange dëgg la ay mbokkam dundee jamono yi, 6 weer gannaaw ñu ne ko ràpp ci biir kaso bi. Ay farandoom jaaxle gi tax ba ñuy fëgg seen gémmiñ di sàqu ci njiitalu réew mi ak njiitalu gouvernement bi ñu xool ci Yàlla ba daal di féexal Farba Ngom. Abdoul Aziz Diop mooy adjoint au maire bu Agnam.
Nakar boo xam ne foo ko natt weesu na fa, parce que Alaaji Farba Ngom mosul ne moom dafa feebar. Ñoom ñi ko jàpp, ñoom ñoo dem ba xool ni di am ay information fale ci ba kii fexe leen ngeen seetu yaramam, dafa feebar. Benn médecin boo xam mu jël ko consulter ko, kooku ne ko: "Ah, li ma gis de baaxul, kii dafa feebar, fexe leen ngeen génne ko, sinon lu ne mën na xew." Ñu remonté waat par des médecins du Sénégal, ñooñu tànnaat ñetti médecins yoo xam ne assermentés, yoo xam ne xamuñu Farba Ngom ak seen professionnalisme, ñu saytu ko, saytuwaat ko, xool ko, xoolaat ko. Ñoom ñett ñëpp, kenn ku ne li mu gis ko génnee dafa ne: "Ah, li ñu gis moo gën a graaw, mën na tëdd guddi sax am kàttan mu dee." Loolu nag dem na ba jéggi dayoo, ba jéggi ay loxo. Dañu xam ne bakkanu nit moo ëpp solo foofu liñ koy jiiñ, te nga ko ci jiiñ ci loo xam ne biñ ko jàppee ba tey mosoo ko woo ba tëglu ko ci lu gën a garaaw. Mais quand même la situation quand même mu ngi xaw a ëpp loxo. Li ñu doon wax mooy li dara nekku ci lu dul règlement de compte politique, amul leneen lu ci laxasu lu dul état du Sénégal bëgg faagaagal Alaaji Farba Ngom. Mais nañu xam ne nag.
Waxtu wi le nag ci diwaanu Bosoya, li ko jëlee ci loñ ba ngay yegg Woore Fondé, askan wi nga xamante ni ñoo bokk ci gox bi tiit nañu lool ci ñu ñëwal wér gu yaramu Farba Ngom mi ñuy ragal sax mu ñàkk bakkanam ci biir kaso bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Kenn ñaanul mbicoog mbaaloo di am ci diggante président Bassirou Diomaye Faye ak ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Loolee du ngëneel ci réew mi. Ki ni gisee di Thierno Alassane Sall, moom mi la nag daal di jàpp ni réew mi lépp dëgër te itam nag dara doxul. Li waral mu yëkkati lay kàddu, nee na ñiy jiite réew mi ci boppam ñoo tële, te itam nag war na noo gaaw ut ay saafara, ndax nag jafe-jafe yi bari na te leen askan wi di xaare bari na lool. Kàddu yi nag mu yëkkati ko ca Sine, Aminata Goudiaby.
Ci kanamu mbooloo mu teeyoon loolu di ko déglu, Thierno Alassane Sall nag wax na li ko metti ci réew mi. Moom mi nga xam ne nag moom moo jiite parti bii di République des valeurs, nee na Sénégal fi mu ne dafa taxaw, demul dikkul. Lu ko waral nag mooy nee na ak ñàkk déggoo gu am ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi.
Foofu la Sénégal toll. Ñu diriger réew, war a nekk équipe soudée, war a taxaw temm pour Sénégal jafe-jafe yi fi nekk.
Ñu war a taxaw temm ci jafe-jafe gouvernement bi. Bu dee ñoom mun ñu déggoo ci seen biir di tax ba réew moomu dina dem ci kanam, déedéet.
Li nga xam ne moom moo jëm ci mbay mi, wàllu inondation yi, fonds politique, chômage bi ak itam migration clandestine bi, yooyu yëpp Thierno Alassane Sall wax na ci.
Xale dañuy dem géej di fa tab di fa des. Tey la ñu waroon woon gaa yi lan mooy agriculture bu changé, parce que agriculture bu ñuy soppi dañuy andi révolution agricole ak souveraineté. Du Dakar lay amee, du Paris lay amee. Da ngay ànd ak gaa yi fekk leen ci tool yi. Bu dee jiw gi baaxul, nga xam ne lu tax jiw gi baaxul. Thiès mu ngi taa ndox, naka noonu Dakar, Touba, feneen ak feneen. Boo demee fële ci Fuuta fu ñuy wax Jëmmel, bu dee bëccëg gaa ngi taxaw di aar seen dëkk ndax ndox maa ngi ko nar a nangu, nar a daaneel pont yi dugg ci biir dëkk bi.
Moom mi jiite République des valeurs nag dafa ñëwoon ci Fatick pour fekkee benn cérémonie de rentrée politique boo xam ni Birama Thior moom moo ko organisé. Ndaw Fatick la boo xam ne nag nee na dafa taxaw ngir gunge Thierno Alassane Sall, jàppale ko ci wàllu politique. Li ko waral nag nee na bëri na. Bi ma toogee seetlu ni dëkk bi di doxee, manque de vision bi ñu nemmeeku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy jiite, laa ne faaw nag jël jeunes yu mel ni man engagé wu. Thierno Alassane Sall moo ñu ci doy.
Le changement ne viendra que si nous osons faire des choix clairs.
Buñ jógee ci meeting bi, li ñu fas yéene def mooy dugg ci biir région bi, fexe nu parti République des valeurs gënee am doole, ndaxte dañu fas yéene bokk ci élection locale yi di ñëw. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Ñu jóge Siin jàll ba Saloum, wax ci gàmmu gi nga xam si nag ñu ngi koy waajal bu baax a baax ca Léona Niassène ak Medina Baye. Délégué général bu DER daal di nag jiite woon ay délégation dem ca ñaari kër yi diine yooyu la. Moom mi la di Aïda Mbodj nag yëkkati kàddoom jëmale ko ci nag li nga xam si mi ngi koy jiite, ne tey jii la ñu gën a taxaw ngir daal di gunge leen ñoom këri diine yooyu ci bépp projet boo xam si amal nañ ko, rawatina nag bi ñu duppee toolu Baye. Aïda Mbodj la ñuy teewlu ak Fatou Mbow.
Waaw, dañu sant Yàlla parce que dañu ànd ak ñaari délégation tey. Délégation Diomaye président, ñu ñëwoon tam présenté ko DER. Ñëwoon nañ fi daaw. Daaw dafa tasanteeg ñu amoon opération waajal màggal, nga xam ne porteur de projet yu bëri, xale yu bëri dañoo profité ci waajal màggal googu. Liñ ci am, ñu jënd marchandise u gan ñi, denc ko bi ma gàmb gi pare, mu daal di ñu daal di koy fructifier ba nga xam ne defal na leen bénéfice. Loolu aussi porteur de projet yi, xale yi fi nekk doon ci liggéey, ñooñu ko wax, ñu leeral ko, wax ko lan lañ ci jëlee, mais wax ko itam ni ko par rapport ak toolu baay bi ñu présenté, am na ay ferme yoo xam ne président moo ñu ko sant, muy ferme connecté yu ànd ak seen enclos yoo xam ne day am ak jur. Yooyu yëpp te dañ leen digitaliser. Loolu yëpp ñu leeral ko, mu kontaan ci loolu. Ñu woo tam équipe yi ñu àndal, muy les équipes de la DER, wax ko ne ko ñu ngi ci disposition, parce que moment yi moment yu favorable la pour expliquer li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci réew mi. Yàlla dafa santaane jaamu Yàlla, waaye santaane na it ñu nekk ci disposition nit ñi, parce que nit ñi la ñuy liggéeyal, nit ñi la ñu war a toppatoo. Te loo xam-xam biiru waaye mu def ca loo yëgul. Donc ki ngay liggéeyal war nga koo wax li nga koy liggéeyal nu mu mel, te ñoom ñoo dox suñu digganteeg nit ñi. Kon baax nañu di leen wax lu ñu nekk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Kaderlo kankurang ba tàmbali na tey ji ci dimanche ji ca diwaanu Mbour, waaye nag ñaari kuréel képp la préfet ba daal di jox ndigal ne mën nañoo amal boobule xew-xewu caada. Ñi nga xam nag dañ leen caa génne, xotti taret la ñu def boobule dogal, ne nag duñ ko topp benn yoon. Ndeye Mati Dieng.
Lile mooy wane ni kankurang bi commencé na, mu nam jëm weerub septembre bi yëpp. Jàmbadong bi ñu def tey, daanaka Mbuur yëpp dañoo génn ngir topp si. Ñu amoon nag lu leen metti lool bi nga xamante ne jàpp nañu ne préfet dafa boole woon ci kankurang bi ñoo xamante ne amuñu ci wàll. Waa Juuju Cissé Koundaane, deuxième arrêté bi préfet génne daal dina dalal seen xel. El Hadj Gawsu Cissé mooy seen coordonnateur.
Soose yi muy collectivité Mandeng ak Cissé Kounda, ñooñu nga xam ne ñooy soose yi koy doxal si ñu xamagum, préfet bi reconnaître ñooñu muy lu am solo. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ko bëgg a def te duñu soose, Juuju Cissé Kounda ubbil na leen loxo yi.
Association Mbour Dingol bi nga xamante ne deuxième arrêté bi daf leen cee génne, ne ñoom jotuñu benn yoon lu leen di firndeel ne bokkatuñu ci kankurang 2025. Ci noonu kon dañuy fas yéene wéyal seeni activité, bu ñu sukkandikoo ci Mor Diop.
Moom moo ñu jox autorisation ba tàmbali nañ, jongol nañ suñuy doom, defar nañ suñu lël, te bu soobee suñu borom, ci kàttanu suñu borom, dañuy kankurang ndax moo ñu jox autorisation. Rumeur bu mën a jóg suñu yoon nekk, jëmboo nañ te dinañ kankurang ba mu jeex tàkk bu soobee suñu borom. Fi ñu war a jaar yëpp jaar nañ fa bañ jox ñu suñu kayit, ñi ngeek moom. Beneen kayit bu mën a génnaan nag suñu yoon nekk.
Muy woo itam kilifa yi ci lile mu jàpp ne dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Lii lañ doon xeex ba tax.
Ña fi nekkoon ñu jëlee leen fi, kumba am day ak kumba amul day, ñun ci dëkk bi lañ bokk, aada bii dañ cee bokk, kenn ëppale wuñu si.
Bu dee njabootuk Pa Cissé, ñoom ne benn message dong la ñu am bu ñuy wax ndaw yépp, rawatina ak salbe yi nga xamante ne ñooy topp kankurang bi, moo di ñu daal di fexe ba suuxat jàmm.
Nañu góorgóorlu, lépp luy trouble à l'ordre public nañ ko sori, lépp luy violence verbale ak physique nañ ko sori, waaye lépp luy utilisation stupéfiant yoo xam ne dañ koy tere nañ ko sori.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Ñu wax ci chauffeur yi ak transporteur yi nekkee fële ca Touba. Ñoom nag seen regroupement bi tey jii daal dinañu amal ab bilan boo xam si nee nañu dañ koo jëmale woon ci ñaax nit ñi, rawatina dawalkat yi, ñu moytu bu baax a baax ci jamonoy màggal gi. Ñool nag tax ñu ni jural na leen njariñ bu baax, ndax moo gën a wàññi li di accident yi. Boobu la taxawaay itam lan ni moom lañ fas yéene am ci jamonoy gàmmu gi. Cheikh Mbeng moom mooy seen porte parole, ñu teewlu ko Pape Mbaye Diaw.
346 moo am 2025, kon am na cas de réduction ci accident yi. Bu dee ci mortel it, wax naa ni benn bakkan rek su demee mel na ni réew a dem. Waaye fi ñuy waxee mooy auto transport en commun bi nga xamante ni dafa am licence di def transport, néew na luñ ci def ñoom. Kon nag loolu gàcc ngaalaama secteur transport ci màggal gi jàll, def nañ moyen d'accident. Du ma ni cité benn secteur ni ca la, waaye li ñu mën a wax daal mooy néew na ci auto transport sog yi, néew na ci ñi ñàkk seen bakkan ci auto transport yi. Kon ñu ngi sant di leen wax itam ni président Baye Ndoye nee na ni ngeen takkee woon seen ndigg, jël seen matuwaay, bàyyi seen xel ci seen bopp ba ñu jàpp ne am nañ satisfaction totale ci màggal gi, mi ngi leen ciy tàllal loxo ci gàmmu gi, ndax gàmmu gi kat mooy bis bi nga xamante ni si mooy bisub sangub sang yi. Kon nag bu ñu màggal gi jaralee taxaw ci mbedd yi di ñaax chauffeur si ngir ñu def moyen d'accident, war nañu koo jaral ci gàmmu gi. Kon Baye Ndoye nee na mi ngi lancé appel bépp chauffeur en activité, bu leen ci jëkkante, bu leen ci yàkkamti. Slogan bi président Baye Ndoye indi woon, ànd ko ak COSER ak Union des horaires, muy daw ndànk ak si ndànk ci màggalu Tuubaa gi, moom la delloo si ci gàmmu gi, di ko joxaat chauffeur si daw ndànk ak si ndànk.
Cheikh Mbodj mi doon wax kon ci turu Baye Ndoye ak chauffeur ya ak transporteur ya fare foofe ca diwaanu Mbàkke. Foofe sax la ñuy des ba tey ak nag lu ko gën a ñoŋal, rawatina ci wàllu alam bi, moo waral ba waa association Cosaan jëmban nañ fa lu gàtt gàtt 200 garab, daal di koy jaarale nag ci 3 fan yi nga xam si dañ koy amal foofe ngir bàyyi xel seen gox ba. Pape Balla Gueye.
Daaru Salaam quartier vert di taxawaay goo xamante ne ASC Cosaan fas yéene ko daal di matale gannaaw wooteeg njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir ñu daal di amal campagne reboisement. Loolee doon na lu am solo si gis-gisu Serigne Amdi Moustapha Mbacké mi coordonnateur programme national de modernisation des villes religieuses.
Gën a dundalaat environnement bi, xëy dëkk bi gën a rafet, waaye tamit environnement bi gën a baax. Loolu daa bokk ci li nga xamante ne président daf ci soññee toujours, fexe ba dëkk bi fu ñu toll ñuy def ay journée de citoyenneté, maanaam di xool li gën a naatal suñu gox, waaye di ko gën a jëmale kanam ñu koy def.
Mu doon taxawaay goo xamante ne lu ñu war a daal di fësal la su gis-gisu njiital commission sport ci commune bu Mbacké, Serigne Mbaye Kassé.
Fañ ko war a waxee dinañ ko fa waxee, muy ca biir conseil municipal, demander à ce que ASC yi nga xamante ne nii ñi ngi def action yu mel nii, au-delà de la subvention bi ñu leen di alloué par l'ODCAV, ñu jox leen yeneen subvention, parce que ñoom ñi ngi koy delloo ci askan bi. École mi ngi tijji, ay école mën nañ am ci gox bi, les ASC peuvent s'organiser dem fa bay ko, defaluñ ko kenn, seeni doom ñoo fay jàngee.
Muy ODCAV, Croix-Rouge ak ndaw yi, ñoom ñëpp ñu daal di def benn say. ASC Cosaan nag taxawaayam gi war nañoo fexe daal di koy dugal ci lépp lu jëm ci agenda ODCAV ngir fexe suqali gox bi di Mbacké.
Pourquoi pas même demander à l'ODCAV de Mbacké ñu inscrire lii ci seen agenda, mu bokk ci programme nawetaan, parce que nag état li muy xaar ci ñun mooy acte de citoyenneté yi, investissement humain, dekkalaat la fi amoon ci jamonoy Abdoulaye dañu daa wax vacances citoyennes.
ASC Cosaan bu Mbacké, ci kaddu ki nga xam ne moom moo yore kaddu ASC bile, jot naa daal di jaajëfal bu baax a baax équipe bi ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi leen di gunge ci taxawaay bi, waaye itam ci liggéey yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ci nawetaan yi ak ci biir quartier bi. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Serigne Saliou Seck.
Jaajëf Papa Balla Gueye, jaa ngeen jëf mbokk yi, fii lan yem ak yéen ci xibaar yi. Gërëm bu baax Kader Lo Abdoul Xaadir mi nekkoon ci machine bi, fare woon ci digital bi, fare woon itam ca production ba. Serigne Saliou Seck nekkoon ci kaddu gi, réalisation Ndongo Ka mooy ñëw 21h30 jox leen xibaar yi ci kàllaamay français. Léegi-léegi kon sport weekend ak Mouhamed Diop. Lu may loolu, man maa ngi jaajëfal ñëpp ñi ma doon may nopp ak képp ku ma jàppale ci xibaar yi ba mu yemb. Jaa ngeen jëf.
Di ko gërëm bu baax a baax Serigne Saliou Seck ci xibaaru wolof yi. Ñu ànd ak yéen mbokk yi ci sport weekend, Mohamed Diop ci kaddu gi, feggoog Kaderlo mi nekk ci machine bi. Tàmbale ko fële ca Njàmbur, asak Njàmbur doon soppi ab président, Abdoulaye Sow moo.
Falu nag président ci ki fi nekkoon ay jamono directeur de la haute compétition di Souley Boun Daouda Diop. Ñu teewlu ko moom mu andi xalaatam ci élection président ASEC Ndiambour.
Li ma noté nag mooy ni ñu falee président bi dafa contraire au texte du Ndiambour et aussi au texte du ministère des Sports, parce que assemblée générale dafay fal comité directeur, comité directeur fal président. Loolu moo nekk ba léegi les textes en vigueur. Or ñoom bi ñuy fal, bi ñuy nekk assemblée générale, dañoo d'accord nañu léegi ku nekk membre du comité directeur da ngay fay 100 000 francs. Mais comme waxuñu ko woon te ñu bëri indiwul ñoon xaalis, ñu dañuy reporter élection comité directeur bi, mais dañuy fal président bi. Loolu moom yoon bi mooy comme wax ngeen loolu te foofu ngeen ko amendé, léegi il fallait ñu reporter aussi bien l'élection du comité directeur que l'élection du bureau exécutif. Parce que moi, je parle pas de l'élection du président, parce que un président seul n'est pas élu. On doit élire un président, au moins un président, un secrétaire général et un trésorier général. Ça, c'est le minimum. Sinon, des vice-présidents, un secrétaire général adjoint et un trésorier adjoint. Donc, loolu mooy indi problème bi, loolu laa signalé. Ndax nag lu nekk ci sport daf may intéressé, wax ma laa nag lu nga xam ne lu gën a xel. Damay wax ne nag léegi loolu moom erreur monumentale la. Mais comme ñoom ñoo assemblée générale moo souveraine choisir option boobu, il faut ñu assumer ko. Te ni ñu ko assumer rek mooy ñoom ñooy électeurs yi, ñoom ñooy Njàmbur, nañu dajaloo ci président bi ñu fal, jëm ko jàppale. Comme ça ñu xool nu ñu def.
Muy kàddu yi Souleymane Boun Daouda Diop, nekkoon ay jamono directeur de la haute compétition ca ministère des Sports, doon andi kon ay leeral ci coppite boobu ca bopp ASEC Ndiambour. Abdoulaye Sow kon wuutu ki nga xamee ne moom mooy Moustapha Diop. Abdoulaye Sow ñu tabb ko tey gannaaw assemblée générale ci ab mandat bu 4 at. Football ca bitim réew ngir wéyal sport week-end bi ak Ligue 1 ca France lañ koy tàmbale. Olympico bi mooy li doon dox diggante Olympique de Marseille ak Olympique Lyonnais. Tey nag Marseille dañoo lajaat, Olympique Lyonnais moo leen daan 1-0. Monaco daan ci bëccëg Strasbourg 3-2. Lamine Camara di doomu Sénégal am benn passe décisive ci match boobee. Paris FC di club bu Mbow Moustapha kon moo daan Metz moom tamit 3-2. Ci côté waa Metz, Sadibou Sané moom mu ngi doon jongante, mu ngi nekk ci défense bi, moom sax dugal na benn but waaye dañ ko mujj rouge, mu daal di génn. Xuus tamit ca Angleterre, ñetteelu journée bi ñoo ngi ko doon jongante tey di ko jeexal. Li ci gënoon fës doon dox diggante Liverpool ak Arsenal. Liverpool daan Arsenal 1-0. Beneen match bi nag mbetteel bu rëy moo ci am diggante Brighton ak Manchester City, ndax Brighton moo daan Man City 2-1. Nottingham Forest ak West Ham, 3-0 pour waa West Ham. West Ham foofee ci côté gauche bi latéral El Hadj Malick Diouf moom fa doon jongante, moom jot na maye benn passe décisive. Aston Villa Crystal Palace, Crystal Palace moo daan Aston Villa 3-0. Ca Espagne, jongante troisième journée bi tamit ñoo ngi ko doon wéyal tey diggante Celta Vigo ak Villarreal, un but partout. Pape Gueye ci côté waa Villarreal, ñu leen di wooye sous-marin jaune, jongante na ci match bi, moo nekkoon titulaire, génn nag maye place am gannaaw bu ñu jongante 77 minutes. Jamono ji diggante Rayo Vallecano ak Barça ñooy jongante. Ndam demaguloon, ndam dikkagul diggante ñaari équipe yi. Kon jamono ji Kader mu ngi may xamal ne Barcelone moom lañ mëne 2-1. Kon match baa ngi wéy diggante Rayo Vallecano ak Barça. Très bien, deuxième journée bu Allemagne la ñuy wéyal diggante Wolfsburg ak Mayence, un but partout. Tey la woon ci dimanche bi. Borussia Dortmund daan Union Berlin 3-0. Cologne Fribourg 4-1 pour waa Cologne. Jeexale ca Italie ak Genoa mi nga xamee ne Juve moo ko dem fekki daan ko 1-0. Inter de Milan daanu ci dëkkam digganteem ak Udinese 2 buts à 1. Lazio de Rome daan bu ya waa Hellas Verona 4-0. Mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci sport weekend tey ci dimanche bi. Amoon mbégte doon ci ànd ak yéen, fegge woon ak Kaderlo ci machine bi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak rajo Futurs Médias.